Nuyu te di leen ziyaara, seen mbokk Ahmadou Bass di ziyaara bu baax Sëriñ Abdou Samad nag, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix bu baax. Démb ba tey noo ngi bëgg a yëkkati suñu kàddu àddu ci taxawaay bu am solo boobu yi nga xam ne amaloon na ko foofee ci mbirum sëñ Cheikh Bara Ndiaye. Yàlla dogal na bi muy dem sawu, man mi àndal naa ci yoonam woowu. Yéene nag ji ko taxan a jóg, yéene ju rëy rëy la, te itam gis-gis bu yaatu te sori, ak yittewoo gu mu yittewoo mbirum yoon wi ak mboolem njabootu yoon wi. Yitte jooju moo ko buurloo te it moo ko jógloo. Ku xamit sëñ Abdou Samad xam ne loolu du gan ci moom, tàmbalewul ci sëñ Cheikh Bara. Yàgg naa dem ci barab yu mel noonu di nemmeeku ñi nattu wàcc ci seen kaw, wettalikoonte ak ñoom, defal leen, ñaanal leen, digal leen ba noppi lu ca wàcc ci taxawaay ak jéego mu di ko def ba Yàlla may leen aafiya, may leen ak boyal. Sëriñ Cheikh Bara it bi mbir mi ëgsee ci kawam, la ko ci sëriñ bi digalan mu dox ko, loola dox na ko ba mat sëkk. Jógaat itam ci ay jéego ginnaaw bi mu yëgee ne Cheikh Bara bàyyi na lekk ak naan ba laatikaaf, mu jóg ci yitte ju mat sëkk, wax ne ab jullit la, taalibeb Sëñ Tuubaa la, ci njaboot gi la, te jàpp naa ne su ma ko ñaanee dana ma may. Kon nag damay dem ñaan ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mu bàyyi grève de la faim boobu mu def, lekk naan ba àndaat ak sagoom. La ca des nag ginnaaw ku ne foofa ku ñuy lijjanti ga, soobaa noonu ñëpp nu ànd taxaw lijjanti ko ba suñ borom génne ko foofee. Loolu moo nekk yoon wi, te it loolu moo yitte ji. Bi muy dem itam laaj na ci docteur yi ku grève ba toll foofu, ñàkk lekk ñàkk naan diir bu yàgg, lan moo gën ci loo war a lekk wala loo war a naan? Ña nga xam ne ñoo spécial ci wàllu woowu tontu ko ne ko bu amee café gu tàng mu jëkk koo naan, wala lu mel ni Lipton wala yeni mel, loolu bu ko jëkkee def rek leneen lu mu ci mën a teg incha allahu dana baax, waaye li gën mooy mu jëkkee lu tàng daal moo gën. Loolu itam ci ak yittewum la, ndax bëggula def benn risque. Kon loolu day wane taxawaay boo xam ne am na ko. Café gi fii la ko defaree ci Touba, def ko ci barab boo xam ne du sedd, day tàng. Bi ñu demee bay dugg Ndakaaru sax bëggoon nañ koo suukar, mu ne déedéet, bu leen ko ubbi muy sedd, bàyyi leen ban àgg. Jënd itam tàndarma ju baax ju bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne manees na koo jëfandikoo. Daan ne daal li may ñaan Sëñ Tuubaa rek mooy ñaan ko mu lekk naan, ndax li nekk ci bàyyi lekk ak naan ci ay risque dafa bari, dafa bari, te it doonut ku ñu war a bàyyi noonu mu wéy ca, déedéet. Ak lu mën a xew rek la tax mu def ko, xëy na xolama tollu foofa, waaye faw rek ñu ngi jóg taxaw te mu ngir taxaw ko ngir loolu mu dakkal ko, ndax bëgguñu lenn di ko gàllankoor wala lenn di ko jot. Loolu moo taxoon mu jóg. Ba mu demee ba àgg itam, yoon moom war a jaar rek la jaar. Bi mu gisee ak docteur bi, moom moo ko xamal ne ko Cheikh Bara de dañoo am ndigal, ndax yéen sunuy kilifa, waaye fii hôpital militaire la, ñun itam dañuy liggéey ak ay kilifa, maanaam dafa am kilifa yoo xam ne ñoonu féete kaw te ñoonu jox ndigal. Ginnaaw ñoonu jox ndigal, décision bi wàcc na, defe naa ci bis boobu sax la wàcc wala ci démb sax mbaaru ko sori, jóge ca kaw daal ñu tere kenn agsi ci ñun. Kon nag may ma wax ak samay kilifa, daal di dugg ci biir. Cheikh Abdou Samad taxaw ci biti di ko xaar ak nun ñi, fekk nañ fa soxnaam si ko doon taxaw. Ñu def ab diir bu xaw a yàgg, docteur bi génn daal di xam ne day wax dëgg Yàlla laaj na ndigal ci kilifaam, waaye ba tey joxuñu ko ndigal ngir Sëñ Abdou Samad mën a àgg ci biir gis ko. Bal mayum sax kenn mu gis ko ba ci soxnaam. Soxna si laaj nañ ko kañ la ko mujj a gis, mu ne ca démb sa day bi ma koy mujj a gis daa tàmbali nelaw, te moom moo ko doon defar di ko toppatoo. Soxna si nee na dem na sax ba xàmmeetuma Sëñ Bara, dem na ba sax xàmmeetuma, su fekk ñu ma ko mën a diw ca kaw wax ko daanaka du ma jàpp ne sax xàmme na ma. Kon loolu day wane ne état bu critique ci la toll, bu xaw a doy waar, maanaam toll na ci état boo xam ne bu xaw a bu doy waar la sax, duñ wax bu xaw a doy waar, ndax ku am sa soxna dem ba xàmmewu ko, xam nga ne foofa fa nga àgg sori na. Si Abdou wax ko ne ko waxal ma say kilifa ne leen damaa ñëw ngir bëgg mu lekk naan, te jàpp naa ne su ma jàkkaarloo ak moom ñaan ko ci Sëñ Tuubaa mi bokk dana ma may loolu.
Lekk ak naan ngir sowe bakkanam moo ma fi tax a ñëw, bañ dara gàllankoor ko. Loolu rek moo fi indi. Waxal ma leen loolu, ñu may ma, ma gis ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Waaye taxul ñu nangul ko lool. Def na yeneeni pexe ngir jokkoo ak kilifa ya nga xam ne sax ñoo ne ca kaw a kaw, mooy ministère bi ak ña nga xam ne ñoo ci wàllu woowu, waaye taxul dara sotti. Mu yendu Dakar te suba teel lañ fi jóge, ndekkiwul këram. Man mii sama ndekki ndekkiwuma ko. Bi nu dikkee ba ci yoon wi lanu wutal lu ñu naan ñun ñëpp, ñun ñi màndaloon. Mu wëlbati ko dem Dakar toog yendu ba ngoon ba jant bay lang, taxul lim bëgg mu man ko am. Mu door faa tàggutoo dellusiwaat fii ci dëkk bi. Kon nag mbir mi noonu la demee, noonu rek la demee. Kon moom li mu war a def lépp def na ko. Bi ko sëriñ bi yebalee bu jëkk, dem na gis ak ministère bi, wax ko kàdduy sëriñ bi ak bëgg-bëggab sëriñ bi. Ba mu yëgee ne sëñ Baara bàyyi na lekk ak naan, ba dégg na ci information yeeg rajo yi ñuy wax ne dem na ba laatikaaf nangam nangam, dal nay jóg gaaw jël ay responsabilité am, taxaw fu mu war a taxaw, dox la mu war a dox. Te sëñ Tuubaa dong rek taxoon mu jóg, ak yërmande xolam ji ko ñëpp xame ak yéeneem ju rafet, bëggul dara lu bokk ci yoon wi di am benn gàllankoor wala benn jafe-jafe. Ku am aw tiis bu xasee dugg am noppam, jàpp naa ne rek moom balaa tëdd ci nelaw wala mu lekk ba suur wala mu naan ba màndi, daa war a jóg dox ci ab jéego. Moom noonu la, foofu la féete taalibe sëñ Tuubaa yi. Xàmmiwul foo bokk ak ci ku aju, loolu lépp xàmmiwu ko. Moom sëñ Tuubaa ji rek moo ko tax a jóg, weesul lool. Te taxawaay boobu mu defoon nag, kilifa yépp la ko defal itam, ndax kilifa yépp la war. Te ñoom ñëpp déggoo nañu ak moom, déggoo goo xam ne saa yu ne ñokket jéego bu mu dox rek, ñoom ñëpp ànd nañ ci ak moom. Rawatina sëñ Muntaxa mii nga xam ne daf koy liggéeyloo ci fànn yu bari, ci ay mbir yu wuute wuute wuute. Daanaka boyal ko ci biir yoon bi ngir mu jàppale ko ci liggéey bi ci fànn yépp, ak am sañ-sañub lépp lu mu xalaat luy jagal wala muy defar mu gaaral ko ko. Te it mësta gaaral sëñ bi dara lu dul ne sëñ bi ànd ak moom ca loola. Kon borom taxawaay bu yaatoo yaatu la bu ñëpp xam, comme ni ko ñëpp xamee. Loolu nag moo doon ay yitteem. Ba mu demee it gàntal nañu loola. Ñoo xam nag lu tax ñu gàntal ko. Boo gisee njort yi ñaaw diggante démb ak tey lépp, wax dëgg Yàlla, xalaat moom su noppee ñaaw, noppee jëriñ boroom. Faw xel di rafet ak a ñaaw, ndax nit koo xam ne soxnaam sa mu yilif tem koy toppatoo mësta teqali koog moom, dem na ba xàmmeewu ko, dem ba munu koo gis ca waxtu woowee, loolu it kenn du xam lu mu doon. Kon defoon naa ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ŋànk wàllu woowu, ci sama gis-gis, ñoom ñoo war a ubbi boppi nit ñi. Ndax sëñ Baara ci njaboot gi la bokk, te it kilifa la, Yàlla ko ko def. Mbooloo mu baree bari aju itam ci ginnaawam, mu bokk fu ñëpp xam. Kon ñoom ñoo war a ubbi xeli nit ñi, li nit ñi yanu ci seeni xel, muy jeexi jaax akuk jaaxle ak bopp yu tëju. Xaq la, warteef la ci ñoom ñu taxaw leeral bu baax a baax a baax tolluwaayu sëñ Baara ak itam lu tax nanguwuñ kenn àgg ci moom. Ndax damaa jàpp ne bu nekkoon ca prison ba it am xaqi visite, ñu war a may ñi ko war a gis ñu gis ko. Rawat na bi mu nekkee ci hôpital ba noppi toll ci barab bu mel noonu, nit ñëw koo xam ne néewut damaa seet si ab malade ñu naan ko dañuy faj wala yi du heure visite, waaye da ne damaa fekk koo xam ne daa bàyyi lekk ak naan ba dara mën na caa xew, ma fas yéene jàkkaarloog moom, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Kooku damaa jàpp ne ca buntu Dakar lañ ko war na gàttandoo. Kon ñi sàmm xaq ak yelleef ci réew mi ak ci biti réew war nañoo taxaw tem delloo si xaq yu mel noonu yi, delloo si bu baax a baax xaq yu mel noonu, ndax lu mën xew ci àdduna, dundu doomu aadama ak wéram lañ war a jiital ci lépp lu ko yoon di toppe ak lu mu mën a doon ci àdduna rek. Cheikh Bara rëyut nit, naanut sàngara, jaayut yàmba, jërut alali jàmbur, amul benn crime bu mu def. Dafa am ay xalaatam rek yu muy gaaral. Loolu mooy li ñëpp jàpp, wax dëgg Yàlla, loolu mooy li ñëpp jàpp. Leneen lu mu mën xew, lu mu siq ak yoon ak lu mu mën a doon, bakkanam nag warees naa may aw nitam xàqi sowe bakkanam, ndax sowe bakkanam ak toppatoo ko ñoom la war, te jàpp naa looloo war a tax ñu jël ko yóbbu ci hôpital, mu génne ci kaso bam nekkoon ba ñu yóbbu ko hôpital di ko toppatoo ko saytu. Kon nag buñ gisee wala ñu dégg koo xam ne jàpp nañ ne mën na ca loola dara, te amul sikk sàkk ne sëñ Samad bu jàkkaarloog sëñ Baara ñaan ko lu metti metti, sëñ Baara lam jàpp dana ko bàyyi may ko ko, ndax sëñ Baara taalibe bu gëm sëñ Tuubaa la, te yemalewul njabootu sëñ Tuubaa geeg dara. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kàddu yi daal ñun lañ ci bëggoon a wax. Lii ñuy wax nag seere lañ ci bu wér a wér a wér a wér, ndax noo ko sëñ Abdou Samad noo àndi fii ci Touba dem ba Ndakaaru, lam doon dox ak lépp Ñun ñoo ko teewee topp ci gannaawam, ànd koog moom, noo àndaat ba ñibbisi fii itam. Defe naa bi ñuy ëgsi fii ci kër gi, booba jant bi sono, timis jot na. Koo xam ne ndekkeewoo sa kër nag, taal sa oto, jaaruloo fenn, amoo jenn yitte, dem ci Ndakaaru gii, dellusiwaat jant bi su kon la ko doon dox ñor na la. Fu mu lu kum xamit woon la, taxawaay bu nekk def na ko. Waaye nag mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaw, sequt ak kenn lu dul jàmm. Si Abdou Samad mos ta ñaan kenn lu mu ko mayut, mos ta ñaan kenn lu mu ko mayut. Kon nag mii mbir buñ ko gàntalee, ñoom kon ñoo war a génn informer nit ñi nag, xamal leen lan moo xew, lan moo xew, ndax Sëñ Baar dafa àgg ci état bu ko kenn mënatu la gisee wala lu xew. Même bu fekkoon toon ne àgg na foofa teel ñàkk a lekk ñàkk naan teg ko ko, te bu lekkee naan loola saafarawu, nit taxaw koo xam ne xam nga bu wér ne mën na koo tax a lekk wala mën na koo tax a naan, kooku it yaakaar naa, defe naa man ci buntu dëkk ba lañ ko war na gàttandoo mu ñëw ngir mu mën leen a jàppale ci wàllu woowu. Ndax lu mel noonu amu fi benn yoon du ñaar. Waaw, Abdou Karim Wade bi mu fi defee loolu, sëñ Sidi Moxtaar moo yeble ba ndaw la ñëwee indi kaddu kilifa ga fa sensé dafa lekk naan jamono ñooy. Waaw, te am na nit ñoo xam ne buñ sigi ñëw ci mbir mën nañoo dem ba àgg ba dépassé fa ñu foogoon ne fa la mbir ma yem, te lu ne mën na caa am, lu ne mën na caa xew. Ñaanuñ ko Yàlla nag, noo ngi ñaanal Yàlla suñ Baara, suñ borom sàmm ko te téel ko bakkanam ak ko waxam te dimbali ko ba delloosiwaat ko ci njabootam, mu continuer ay liggéeyam ak activité am, ndax nit ku am njariñ la, ku am njariñ la, ku ko amal doomu aadama yi la. Ndax diggante saafara ay ràgg ak dimbali aw nit ci seen yittey bopp ak seeni dépasse ak seeni nangam, loolu dafa doy sëkk ab liggéey, mu boole ci yor dara di jàngale alxuraan, di wax nag ay xalaatam ci réew mi rek. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kàddu yi lañ ci bëgg na yëkkati. Noo ngi ñaanal Cheikh Abdou Samad, suñu borom gën koo taxaw, gën koo sàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa, ba mu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Taxawaayam ñëpp ñu ngi koy rafetlu, ñëpp a ngi koy sant, ñëpp a ngi koy kañ itam ci taxawaayam. Lii nag du ko découragé mukk, da koy dolli rek yitte, ndax la ko tax a jóg moom muy Sëriñ Tuubaa, loola moom amut ci kaw suuf si lenn lu ko mën a wëlbati ba yitteem du doon Sëñ Tuubaa. Moom ba faw yitteem Sëñ Tuubaa dong lay doon, amut lenn, xamut lenn, geesuut lenn, benn bëgg-bëgg laa muy Sëñ Tuubaa képp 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 ko tax a jóg. Lii daal mooy kàddu yi ci bëgg a yëkkati, muy kàddu yi seer ñu itam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.